Main un dossier impliquant Ousmane Sonko. Ñu juge ko en leur âme et conscience, ñu jël leen, Ousmane Sonko ñëw sànni leen Tamba, def Tamba dépotoir de juge. Kon ku xool ni Ousmane Sonko doxalee ak yéen, ngeen war a tiit. Yéen ñii Ousmane Sonko nommé, yàqaale seen der ba mu leen di nommé. Lan la wax? Dafa ne chaque jour mu wax ko, dinañ indi ay de bons juges. Ndax moom barki dem rek waxaat na ko ba si son terrain meeting là. Ndax moom Ousmane dafa jàpp ne le bon juge mooy juge bu def buy def li mu bëgg, mooy juge bu koy jàppal ay noonam ñi mu jàppee ay noon, mooy juge boo xam ne di nga ko setal ba mu set wecc, mooy juge bu koy dimbali mu installé Sénégal dictature, mooy ku wax ku sëkkat ñu tëj la prison. Ndax Ousmane Sonko defe naa ne bu amoon caabi bàmmeel, kon di ngeen gis ay néew yoo xam ne ci mbedd mi lañ leen di suul, ndax jann sa yëpp ay fees. Ousmane Sonko mii bu yoroon caabi àjjana, ku bokkul Pastef doo fa dugg. Man jeeg bi maa ko wax. Ousmane Sonko mii bu yoroon caabi aljana laa wax, ku bokkul Pastef doo fa dugg. Te ku bokk Pastef sax boo ko déggul doo fa dugg. Sant Yàlla sunu borom bi ba nga xamee ne mënul lii, mënul lële. Kon nag juge yi dañuy delluwaat tàllal leen loxo, ngeen fàttaliku seen serment, fàttaliku tamit ne lii day jeex. Nguuru Ousmane Sonko bii day jeex, nguuru Bassirou Diomaye Faye mii day jeex, nguuru Yàllaa dul jeex ak seen bos. Yéen ba ngeen di jàng jàng, Ousmane jàngut, ba ngeen di am diplôme, amul diplôme, ba ngeen di doon doonul, te di ngeen yàgg doon moom, moom dootul doonati. Waaw, école bu mu génnee ngeen génnee, fi mu jaar ngeen jaar, yéen ngeen gën ko demi ndax politique leen, mais war leen nangu ñu leen di utiliser. C'est triste de voir aussi l'UMS, l'Union des magistrats du Sénégal, mi nga xam ne waa jooju moo ko jiite, Cheikh Ba. C'est vraiment triste. Waaw, UMS moom, man damaa yërëm magistrat yi nga xam ne nii malheureusement mënuñoo wax lu leen naqari ci UMS, ndax UMS moom sagalul magistrat yi. Ndax bu Ousmane Sonko génnee saaga magistrat yi, UMS na patt noppi, sañul wax. Ku far ci opposition bu génnee wax xalaatam, kii Cheikh Ba mii dina dugg ci histoire Sénégal comme ki jiite UMS, ku njëkk ku koo xam ne ni kenn rafetul taxawaayam. Moom Cheikh Ba mii defe naa ne làqul ngërëmu magistrat yi, yaakaar laa ci am, ndax koo xam ne nii dangay toog di premier ministre di saaga magistrat yi, di leen toroxal, di leen humilier, nga ni pat pataaral. Mais bu kenn ku nekk ci opposition bu génnee tudd juge, nga jóg songu ko. Barki de moo Njaay, maître Moussa Bocar Thiam lan la def? Ne saisir na IGAJ mi nga xam ne mooy kuréel bu gën a mag buy saytu comportement juge yi. Ndax nag fii àddina la, loo ku fi juge loo warta juge, am na ay kuréel yoo xam ne ku mu mënti doon mën nga fa jaar kalaame juge ba. Maître Moussa Bocar Thiam ne day kalaame juge bi kii Jara mi yor pôle judiciaire financier, mi nga xam ne maître Moussa Bocar Thiam dafa jàpp ne dañuy acharné wu contre Farba Ngom, son client. Mu déposé plainte contre le juge Jara boobu. UMS génn dal ci kawam ba naan day plainte. Waaye mais UMS daal moom daal kon day gëmm ci dérive Ousmane Sonko. Barki Demba Ndiaye am na benn responsable politique bu nekk ci opposition bu génn wax xalaatam ci juge boobu nekk te nekkatu sax juge, defe naa bokkatul ci kuréel magistrat yi.
Mooy ki ñu nommé directeur des xawma lan du budget. Waa jooju responsable politique boobu génn wax xalaatam, saagawul, xastewul, waxul dara. Fii kenn kenn mësu fee wax lu dend ak Ousmane Sonko li wax ci nit ñi. Moom Cheikh Ba mi jiite UMS ne pat pattaaral. Ñun dañoo war a lijjanti. Yéen magistrat yi, da ngeen war a xool seen Cheikh Ba mii, est-ce que juuma leen ci ba ngeen ko falee? Cheikh Ba mii, lan mooy problème ak moom ak opposition bi? Cheikh Ba mii, lan la ragalee Ousmane Sonko? Wala moom ay noppam day fatt bu Ousmane Sonko di wax? Dama ne fii Sénégal la, kenn doful, les gens ne sont pas cons. Benn nit boo xam ne saa bu xëyee suba di leen saaga guddeeg bëccëg, di leen humilier, yéen magistrat yi, yow ngay magistrat jiite Union des magistrats du Sénégal, yàkkamti nga opposition sëkkat ba nga jóg song leen. J'aimerais bien voir bis bu Ousmane Sonko nekkatulee premier ministre, naka la UMS di comporté woo. Fi may jeexalee nag ci yëfu justice, doo ko ñëw nag ci àll kalaj gi, mooy sam papa sëñ Omar Mbaye mi nga xam ne mooy marabu buñ jàpp ci tooñ ko ci yëfu sama mag Madiambal Diagne. Sëñ Omar Mbaye nga xam ne moom kilifa gu mag foofu ca Thiès, kooku nee naa sam papa la man. Ñu tooñ ko, ban délit la def? Madiambal Diagne dem fa ñaan na ko ñaanal ma, ndax dama nekk ci ay jafe-jafe, nekk ci ay tolof-tolof, nga ñaanal ma. Yaakaar ko ne ko nga ñaanal ma. Man wax naa fii ne 2 jours avant man maa fa njëkk, man maa fa jiitu Madiambal. Kon man xanaa su ma ñëwoon 2 jours après buñ ko yóbbu, dañu may yóbbaale. Koo xam ne sàccul, rayul, fenul, deful dara lu dul Madiambal jaar fa ne ko ñaanal ma, ngeen jël ko sànni ko Rëbës. Sos yi ngeen sosal Madiambal, chef d'inculpation yi nganda yu fort yooyu ngeen tegal Madiambal, ngeen takkalaaleel ko ko. Chambre d'accusation di ay juge yu dëggu, juge yoo xam ne faalewuñu ministre, faalewuñu premier ministre, faalewuñu benn homme politique. Justice lañu faale, OHADA bi ñu tiim lañu faale, code pénal bi lañu faale, procédure yi ñu jàng lañu faale, ak na seen aqulaay taala, seen diggante ak seen borom dong lañu xool. May nañ ko liberté provisoire nii, gis ngeen journaux yi wax ko. Te liberté provisoire bi sax ndënga ndungum la, assorti d'un contrôle judiciaire. Fi mu ne nii mi ngi toog di xaar parquet, mooy Mbàkke Fall. Bu nee parquet nag mooy Ousmane Sonko, ndax moo jiite parquet. Ñi ngi xaar nag parquet ba xam ndax day jaar ak moom fi mu jaar ak Badara Gadiaga, yàgg fa jaar ak Lat Diop, yàgg fa jaar ak ñoom Farba Ngom. Waaw, justice daal ku ci nekk da ngaa war a tiit. Acteur de la justice da ngeen war a tiit seen diggante ak seen borom. Ba tax na li promotion neex neex, li salaire neex neex, li poste neex neex neex, ngeen xalaat ne poste dina jeex, ndax bakkan ni muy jeexee noonu la poste di jeexee. Te këru dëgg gii koo ko dul sóoraale ci li ngay def, loo neex defal. Bu ko defee nag mbokk yi, waaw, ñu ngi si 1500 fi mu ne. Futur mari de ADF, may nuyu sama chéri Coco, di nuyu Ndey Diouf, di nuyu Aminata Diop, Sadibou Niang. Yéen ñu toog di seetaan ak fi ngeen ñu mën a seetaanee, bu leen fàtte di tapoter, di may jeeg bi ay cœur yu rouge.